Jëf mbokki impolitif, mbokk yi, gaynde gi génn na tey te mer la fanaanoo. Jëmm ji mooy gaynde Fuuta. Gis ngeen ko noonu mu seex li nga xamante ni moom mooy mbattu, waaye jël leget gi. Gis nga ko mu dëgg muy toj. Nee na ma bëri na sëriñ soo xamante ni dinaa leen rey. Ma ne ko rey ci ban anam? Mu ne ma kaay ma leeral la ko. Nee na ma bëri na politiciens yoo xamante ni danañ desete, danañ génn àdduna. Am na ñoo xamante ni danañ leen làq jant bi. Dinaa ko laaj kan ak kan la ñuy tëj ci kaso bi. Lamb yi ñu jëm, ñan ñooy daan tey? Nee na ma lis laa andi mbër yi daanu ren ak mbër yi am victoire ren. Ndax Jomaay dana jeexal mandat bi ba amaat beneen mandat? Dana ci andi ay leeral, mais laata loolu nañu ko bàyyi mu dox ñëw. Gis nga ko noonu, monaat mi moo nekk noonu, moo ngi koy joxoñ. Gaynde Fuuta nag tey yaakaar naa Sénégalais yi namoon nañu la ndax géej ngaa génn. Gis ngeen sëriñ bi noonu muy dox di jëm ca fa nga xamante ni fara war a waxee li war a xew ci année bi. Ma nga këppoo leget ga, kon leget gaa ngi ci diggu bopp bi. Sëñ bi, man tey jàpp naa ne émission bi ku yor suukar mën nga koo màcc te xam ne yuuxu dana dem ci gémmiñ te du ànd ak tibbu. Nee na ma li ma metti, sëñ bi, bala ngaa toog nga ne ma dafa am naqar woo xamante ni tey war nga koo leeral. Loolee lan la? La ilaha illallah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, dégg bi ci jiitu, sëriñ su bëri danaa leen rey.
La ilaha illallah.
Yow lay wax ni yow.
Xam nga lan moo ma métti?
Waaw.
Ba tax ñu gëj maa gis.
Waaw.
Nekkoon ci waajur wi.
Waaw.
Ba Yàlla def lu gën.
Kon sa waajur génn na àdduna.
Génn na àdduna, génnin bu rafet wu sedd wuy ji boromam.
Imam bi génn na àdduna.
Imam bu mag bi génn na àddina, bàyyee nañoo nag mbir mu wér. Waaye dégg li ma génnee tey.
Waaw.
Mooy sëriñ si nga xam ne dañoo jàpp néew gi doole yi ci biti, di sonn sonn coono yu métti. Ñu jàpp leen, di leen nax, di jël seen alal te xamuñ tus, duñ leen jox bagage. Dégg loolu bokk na ci li ma métti. Da nga dégg nag sëriñ soo xam ne danaa rëq ndiggam ba ñëpp yëg ko. Parce que
ci politique bi tamit am na loo xamante ni war nga koo leeral.
Politique.
Waaw.
Keroog bi Macky Sall mi ma doon jàppale ne waxee na bana.
Waaw.
Keroog laa génn ci mbiri politique pare pour ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Waaw. Waaw.
Waaye ñaanal Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne dafa amee réew mi, ndax gaal gi su këppoo rek ñun ñëppay ànd daanu.
Waaw. Mais gaynde gi tey dinañ dugg ci lu bëree bëree bëri. Nga ne ma am na loo xamante ne bi fi paa bi di nekk daa am lu ma doon ruus, waaye ginnaaw góor génn na àdduna dinaa def loo xamante ni ci saase lay nekk.
Dégg fi mu nekk nii.
Waaw.
Mayetuma benn yoon ngànt ci liggéeyal nit dara te du ko gis ci saasi.
Waaw. Waaw.
Fan yi ma daan joxe.
Waaw.
Weer yi ma daan joxe.
Waaw.
Génn naa ci loolu ndax góor gi bi mu wanee gannaaw.
Waaw.
Rek laa mën a jëfandikoo li nga xam ne moom laa war a jëfandikoo.
Allah.
Dégg képp koo xam ne tey jii sa naqar daf laa ñëwoon.
Waaw.
Ganasi la.
Waaw.
Sa naqar dana la dëddu. Képp koo xam ne da ngaa amoon jafe-jafe fii ci réew mii.
Waaw.
Mbaa ci bitim réew. Dégg balaa may continuer.
Waaw.
Pour nga xam ne.
Waaw.
Duma benn sëriñ.
Waaw.
Ata ngi nii.
Waaw.
Kenn gisuma.
Déedéet.
Mbir yëpp di dox. Ku ko fi def ci ab sëriñ dootoo lekk.
Dëgg la.
Waaye dégg.
Waaw.
Képp koo xam ne ngaa nekk bitim réew di moodu di sonn. Seet dama la koo may.
Yow nga ne seet, sëriñ si di ci laaj lu seer, nga ne yow da nga koy may gratuit seet.
Laajuma ci nit dërëm. Dimbale te Yàlla tax dama la koo may képp ku nekk bitim réew. Xamal tax ma may leen ko.
Waaw.
Jafe-jafe yi leen sëriñ bandi yi di teg.
Ñan ñooy bandi yi, ñan?
Ñoo xam ne duñ sëriñ. Amoo bàyyi sëriñ.
Waaw.
Amoo maami sëriñ, dégg sëriñ rek sol dara di puuxar puuxari di jël xaalis si jàmbur yi di ko lekk. Loolu pour lan la dégg?
Danañ toj ci seet te point boobu tamit danañ fa gën a xuus. Sénégal dañ laan namoon, dama lay bàyyi nga toog sifflé, ma am lu ma la laaj, question boo xamante nii yaakaar naa tey bokk na ci li gën a am importance ci émission bi. Sëñ, ma bàyyi la nga toog ñu am lu ñu leeral.
Bala maa toog.
Waaw.
Képp ku nekk ci biti.
Waaw.
May naa la ak seet. Képp ku ne fii.
Waaw.
Xaw ma loo doon moo tax mayuma la tus.
Mais lan moo xew, lu tax loolu?
Dégg ñi ci biti dañoo sonn.
Illa léegi nga daan na de. Sëñ bi teel naa mer de. Sëriñ bi sànq dafa duggoon ci biir changé waat la mu soloon. Gis nga kaas boobu mu jël sànni ko te kaas bi tojul. Tey dafa am miracle yu garaaw yu doy waar yu muy wane tey. Jëmm ji moom mooy doomu imam bu Fuuta. Tey bi waajuram génnee àdduna, mu ñëwaat di def li nga xamante ni moom mooy la waajuram koy sàcc noonu di ko dóor ci miir bi. Sëriñ bi, tey xam-xam laa bëgg ñu waxtaane ko. Bokk na ci xam-xamu seet. Ginnaaw ba sa waajur génne àdduna, dinaa ci ñëwaat. Dégg naa bokk nga ci ñi dàq seet ci jamono ji ñuy waxtaanee. Lu ne ngay gis ci seet.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimun hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikhi axduri lana fi haza almihdari wal taxtifi bi nazratin taati lana bi safari. Alhamdulillahi alladi amarana bittaqwa wa ibtixaai alwasila wa azana ala darajati rafiati lahu walfadila. Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alif lam mim. Zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lilmuttaqin.
Ginnaaw sa wayjur di imaamu Fuuta bi mu génnee àdduna, mu bàyyee la Fuuta, bàyyee la dëkk ba, bàyyee la jàkka ja ak jumaa ja. Tey ginnaaw bi nga nuyoowee loolu tamit bëggoon naa nga andi ci ay révélation.
Auzu Auzu billahi min alsheytaan arrajim.
topp sa ginnaaw ci mbooloo.
Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimun hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikhi axduri lana fi haza almuxdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi safari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Muxtaar Sow, imaam bu Medina Baye Fouta, waaye ñaankati Yàlla boo xam ne nekkoon imaam, nekkoon ca France, di fa liggéey liggéey bu am solo ci dëkkam bi it, di fa liggéey liggéey bu am solo, réew meeg bitim réew ak ñëpp ràññee ko. Tey jii Yàlla def suñ borom moom ko. Looloo waraloon sax gëj a génn bi ak jëflante yi nga xamante ni ñi nga xam ne du ma wax sama mbokki sëriñ, waaye damay wax ne baadolo yi nga xam ne dañoo ñëw songu mbir yi, ñaan Yàlla bëgg koo yàq, di wane ne ay sëriñ lañ te duñ ay sëriñ. Ndax nit soo waxee ne sëriñ nga te jàngoo, mënoo wax foo jàngee, mënoo cee indi preuve, mënoo wane ne doomi diw nga, sa baay duwutoon sëriñ, sa yaay duwutoon sëriñ, yow ci sa bopp ak liif gu dog newut ci sa bopp bi, kooku koo jël xaalisam bu la ooyee da nga koy bloqué wala wa ilaa nga di ko nax ci ay caaxaan yoo xam ne tegoo ko fenn, ci ñoo xam ne ay nawle la ñu nekk ci biti sonn lool, nga di leen di def ay njuuj njaaj. Loolu du dëgg, du yoon. Waaw.
Te yaa yilif dëkk bi, yaa yilif jàkka ji, yaa yilif jumaa ji, mbooloo mu toll nii nga yilif ko, yéen bu diis fi mu toll nii mi ngi tege ci sa kaw. Nan nga koy mën a boolee ak faj aajooy jaam ñi? Parce que des fois téléphone tamit ngay wax ak ñi nekk bitim réew, waaye di wax ak waa réew mi.
Waaw, dégg, alhamdulilahi rabbil alamin. Soo gisee mbooloo mii ngay gis nii, di nga xam ne bu fekkoon ne mbooloo rek, kon ñun duñ génn ci internet. Su fekkoon ne ku am taalibe rek wala pour am ñoo xamante ni ñoo topp sa gannaaw di la defal lépp loo bëgg, kon duñ génn ci internet. Waaye li ñu génnee ci internet bi du lenn lu dul ñi nga xam ne dañuy message di jooy, di ñu woo, di ñu won nañu ñu ngi leen di nax, te ñi leen di nax duñ ay sëriñ, dem ba yàq deri sëriñ. Dégg, lii moo waral waxtu buñ génnee ci suñ kër gii di MPROD TV, danañ seppi seggi. Ndax boo seetloo, ñetti nit rek laa xam ci ñi nga xam ne ñooy génne internet bi, ñoo xam ne ñu normal la. Ñi ci des ñëpp duñ ay sëriñ, waaye en plus ay sàcc lañ, ay malfaiteur lañ.
Mais si loolu garaaw na de.
Li ma lay wax nii lu ma leer la, parce que man fu ma gis wilaaya rek xam naa ko te nangu naa ko. Waaye fu ma gis bandi yi rek xam naa ko.
Dinaa laaj benn par benn kan mooy bandi ak ban sëriñ mooy arnaqueur. Loolu lépp tey bu ko jaree nga tudd ma seen tur. Mais balaa boobu, sëñ bi, ñëwal ci seet gi ñu lay bàkke naan da nga koo man lool. Digg naa bokk nga ci ñi dàq seet ci réew mi.
Dégg, ñun alhamdulilah, bu ñu lay seetal, suñ xoolee sa mbir benn yoon ba wax la li ci ne ci at mi, su la neexatee bul seetlu, parce que danañ la xoolal sa biddiw, xoolal la sa tabihi, xoolal la sa rawaan. Ñett yooyu benn bu ci nekk dafa am calaala. Calaala mooy li nga xam ne boo ñëwee ci garab gi, da nga gis jëmmi garab gi, waaye dana am reen yi ci suuf, waaye da nga gis it xob yi ci kaw. Seet noonu la mel. Ñetti mbir yooyu su fekkee mënoo koo ràññee, xamoo ndax kii naari yu la wala xawaa yu la wala turaabi yu wala maa yu, dëgg-dëgg kooku mënoo koo seetal. Am na ñoo xam ne boo xoolee seen mbir bëccëg doo ko gis, am ñoo xam ne boo xoolee seen mbir guddi doo ko gis.
Ku nekk ak heure biñ koy seetal ak nañ koy seetalee. Dégg ñun buñ xoolee sa mbir ba noppi. Képp koo xamante ne nii óolu nga sa bopp kay, defal li ma def. Ku ne ci biti rek, may naa la seet.
Yow lay wax ni.
Dërëm bul ma ko jox. Ñu seetal la sa mbir, dimbale la te Yàlla tax, ndax lii nga xam ne moom la ñii di ooyee seen bopp ay sëriñ nekkee, du dëgg, du yoon.
Dégg naa booy seetal nit ki da nga naan ko bul def haut-parleur, ndax sa vie privée ak li ngay dund lépp laa lay wax, te bu fa keneen nekkee mën na koo dégg, xam sa vie privée.
Waaw, parce que boo gisee man ku may seetal dama naan la bul def haut-parleur te bul toog ak nit. Parce que mën naa laa wax loo xam ne yow da ngay foog ne man waruma la woon a wax lii sax. Ndax man dama lay wax li nga xam ne moo weesu. Wax la lii ñëw. Wax la li nga xam ne it ci nga war a dem. Ñett yii mooy biddiw, mooy tabi, mooy rawaan. Dégg seet dama ciy def loo xam ne ku Yàlla bind fii ci Sénégal mënoo ko te xamoo ko. Te li ma lay wax nii, gannaaw bi ma ko jàngee tarbiyu ko ba noppi, dama koo tarbiyu ci sama baay ba xam nan la ñuy tojee bopp janax wi. Lii ku ko xamul munoo koo def. Loo doonu taalibeem munoo doon sëriñam. Munoo xëy rek toog na yaa ngi dégg mën naa lii, mën naa lii te jàngoo, xamoo tus. Loolu mënta ne. Bëri na ci ñoo xam ne nag yaa ngi dégg danañuy ñëw di ma wax ne ma yaa ngi dégg dañoo bëgg nga jàngal ñu lii wala ni nga waxee baaxut. Koo ci gis mu naan ni nga waxee baaxut, waroon ngaa kii ndax mbiri sëriñ si nangam. Dangaa jubadi, ànduma ak yow. Soo bëggee geeral ak man. Ndax man dimbale moo ma tax a jóg te ñi may dimbale duut yéen.
Geeru sëriñ si baa wóor na.
Képp koo xam ne songu nga ma midi, balaa midi 5 dégg.
Waaw.
Tey laa lay wax ci gàllaaj loo xam ne lu yéeme la. Gis nga léeg-léeg nit liggéey la. Wala boog man su ma nit liggéeyee.
Waaw.
Nit laa de.
Waaw.
Mën nga maa atteindre. Waaye bu fekkee ne ki nga xam ne mooy sëriñ bi may liggéey mënut dara, kooku dara du ko ci fekk ndax mënut.
Waaw.
Ku mënut moom xam nga dara du la ci fekk.
Waaw.
Waaye bu dee sëriñ bi liggéey dafa mën ba atteindre ma, kooku su ma paree, moom lim utiliser ba atteindre ma, man lu raw loolu laay utiliser, dama koy rey.
Waaw. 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 La ilaha illallah. Yow lay wax nii.
Képp koo xam ne sa kaaraange da nga koo jël teg ko ci sama gannaaw gii, ku la laal, bu ma ci seetut borom bi subhaanahu wa taala, danaa la yóbbu baax yi.
Waaw.
Dégg li ma lay wax nii lu leer naññ la.
Waaw.
Képp koo xamante ne nii da ngaa bëgg kaaraange, at mi da ngay jot sa bopp.
Lay wax ni yow.
Maanaam ci at mi.
Waaw.
At mu jot da ngay jot sa bopp. Jot sa bopp mooy at moomu yaa ngi dégg li nga xam ne moom laa lay wax, soo ko utiliser, at moomu doo ci dee.
Waaw.
Yenn gàllankoor yu ndawantu yi ci jëmm doo ko am.
Doo ko am.
Gis nga Alaaji Medun, sumal ma lii.
Waaw.
Xeeru dënn lay ànd ak.
Waaw, xeeru ñuul yi.
Xeeri dënn yii moom lay ànd ak. Gis nga boo ko utiliser boole ko li nga xam ne moom la war a ànd ak ba boole ko moom.
Waaw.
Ci at mi yaay raw miir boo xam ne dañ koo tabax, waaye gis nga mool yi duñ ko moolee ciment ak suuf kese. Waaye dafay am loolu ñuy wax gareer yi.
Dëgg la.
Mooy xeer yu sew yi.
Xeeru sew yi.
Gis nga ku ci dal, mi ngi mel ni boo jëlee martu bi dóor ni muy saxaaree génnee safara.
Waaw.
Ku dal sa kaw noonu lay mel.
Kaaraange la goo xam ne kenn du mën ci yow dara.
Ñi ne bitim réew sax di daw.
Waaw.
Di am ay jafe-jafe naan fii laa jaar ñu téye maag nangam nangam, boo ko laalee nit du la gis. Nit koo xamante ne ni dafay pare pour jublu la, pour def la loo xam ne lu garaaw la, pour gàllankoor la, kooku du la mënal dara.
Du la mënal dara.
Moom mooy mujj am gàllankoor.
Mujj am gàllankoor. Ay numéro yooyu mooy numéro Gaynde Fouta Serigne Cheikh Sow. Thierno, Jimbori nekk loom gàllaaju ndono la, gàllaaju cosaan la. Tey ku ñëw Fuuta li muy njëkk a jël si ci gàllaaj gi bokk na ci Jimbori, muy gàllaaj goom da nga koo dondu. Nga ne ma Jimbori rek laa xam ci loo xamante ni mën na jëlee nit ki ci benn yóbbu ko ci 100. Lan mooy njëriñal Jimbori?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg Jimbori nag moom su ma ciy wax damay sawar te damay sant Yàlla. Ndax dafa doon càngat goo xam ne du càngat goo xam ne dama koo for ci ëtt bàyyi kenn. Man li may def te di ko utiliser, jéggaani wu ma ko.
Waaw.
Dama koo xam, doon taalibeem ba pare doon doomam. Li may def nii ci Jimbori, amul mbindeef moo xam ne Yàlla mën na la koo defloo.
Waaw. Ana Jimbori?
Jimbori dafa doon loo xam ne dégg fu ma toog ma nga fa. Gis nga ni ma ko làqee ci sama gannaaw nii, Alaaji Madun. Gis nga Jimbori ji.
Waaw.
Moo nekk nii. Gis nga dégg dama bëgg.
Waaw.
Balaa dara di xew, ñi may ma tuuti.
Waaw. Waaw.
Keroog bi nga xamee ne teg naa Jimbori ji, dajale ko ci ni mu waree.
Waaw.
Woola ne la Alaaji dégg daay xoolal Jimbori ji ni mel ni ma koy defaree. Dégg ñu bëree ngi pirate di tooñ ci mbiri Jimbori, di gëmal nit ñi ne leen Jimbori lañ leen di jox te du moom. Dégg. Ndax xam nga ne nit ñaa ngi dugg fi ne ci Facebook yi. Di dugal samay numéro.
Mooy arnaqueur rek.
Di dugal samay numéro ci Facebook yi. Di wane ne ñoom la Gaynde Fuuta te du ñoom.
Dëgg la, surtout moom am na ko ñuy wax Mohamed Thiam, arnaqueur bu mag la.
Ñi ngi jël Ñi ngi jël ay Facebook di ko ubbi.
Facebook bi la nekk. Ak ku ñuy wax Mara Niass, ci Facebook bi la nekk. Di yàq deru sëriñ su bëri.
Nit ñi di jël Facebook bi di ci ubbi.
Bokkut ak Mara mii nag.
Di jël ay numéro di ci dugal. Di wane ne yaa ngi dégg ñoom la diw te du ñoom. Gis nga, maa ngi wax ne ñi ci biti di leen jox seen xaalis yi. Te koo ci jox xaalis, dootoo ko dégg, wala boo ko déggatee du la wax lu la neex, wala du la jox bagage, wala fi ngeen di mujj yéen ñaar du neex. Dégg man ñi ci biti laay waxat, parce que dama leen a yërëm. Lii may wax nii, dama koy wax ngir ñu moytu. Man bu weesoo numéro yi ngay gis nii, nit a ngi jël samay image di ko dagg nag, di ci def yeneen numéro. Waaye bu weesoo numéro yii ngay seen nii ci MPROD TV, beneen numéro boo gis bu dul numéro yii, duut sama numéro, duut man. Soo jëflantee ak moom, yaa jëflantee ak moom, waaye jëflante woo ak man. Gis nga mbonaat gi nga xam ne yaa ngi dégg saabu la. Saabu bi ci këll mbonaat gi lañ ko def, moom ngay gis nii ci écran bi.
Waaw, saabu bi.
Saabu bi ci këll mbonaat gi lañ ko liggéey. Dañ koy sangoo. Gis nga, dafay dox ci loo xam ne yaa ngi dégg képp ku la liggéey daf koy toj. Jigéen joo xam ne mënoo am jëkkër, wala koo waxaale ba sonn muy daw, saabu bi boo koy sangoo balaa jeex, su jeexee foo mën a ne, su fekkee ne li ma la wax amut, fekk ma fa ma delloo sa alal. Li may wax nii dama koo xam. Képp koo xam ne ngay am xaalis te du taxaw, wala ngay ut te ut mi di dëgër, saabu bi boo koy sangoo balaa saabu bi di jeex, du traitement, benn saabu la. Soo ci paree bala ngaa dëpp kel lëkkat ak mbokaan mbonaat gii, li nga xam ne moom nga soxla mooy sa itte, di nga ko am. Dégg maa ngi sant Yàlla bu baax. Gis nga li nga gis léegi, muy rab boo xam ne dañ koy ooyee signal, nga xam ne li ko wër yëpp ay dëj la. Ñu jat ko ba nga xam ne yaa ngi dégg boppam bi daf koy dugal ba dootu ko génnee. Ndax moom mbir la moo xam ne dafa rax mbiri jinne. Ndax boo ko teg, boo ko dëppoon dara nii léegi, boo ko dëppee siwo wala nga dëpp ci dara teg ci ay mool, soo ko dippatee dootoo ko fekk. Moom noonu la mel. Moom signal. Gis nga li wër jëmmam ji. Loo ci laal rek mu gaañ la, parce que li wër jëmmam ji yëpp ay dëgg la. Doomu aadama mën naa def jëmmam ji noonu ba nga xam ne ku ci teg loxoom rek yëg ne gis nga waaj yi ma laal nii, kii du nit ci caaxaan. Te loolu ñu ngi koy liggéey ci signal bii. Dégg képp koo xam ne ngaa nam ma repp rek, boo gisee ko am gàllaaj gi laal ko.
Sëriñ bi, Jimbori ba tey am na loo ma ci waxoon, ba tey dégguma nga wax ko. Lu tax ngay làq secret yooyu nekk ci Jimbori? Leeral la Sénégalais ñu xam lan mooy Jimbori, parce que lii tamit lu doy waar.
Boo gisee ñu won la Jimbori gi nga xam ne amut fenn fudut ci sama ëtt kër baay, amut fenn fudut ci loxo Gaynde Fuuta, te man rek maa ko xam, maa koy liggéey. Nit ñaa ngi wax lu nekk, waaye ci man rek la nit mën a jaar jëriñu te xam lan mooy Jimbori. Ki narta gudd fan du ko jëfandikoo, ki nga xam ne narta am alal ci àddina du ko jëfandikoo, ki nga xam ne narta am wér waaye narta samp ci àddina du ko jëfandikoo. Looloo tax dégg may la lii mooy Jimbori. Gis nga bi ma lay wax léegi naan la nañ xool Jimbori ci vidéo bi. Defar boobu ñu nekk di ko defar. Bëri na foo xam ne maa ngi ko fay gis ci internet bi. Ñiy wane ne ñoom la te du ñoom. Te Jimbori dafa doon loo xam ne ku narta ubbeeku doo ko laal.
Ci wërsëg lay dox, xaalis.
Ku narta am dara doo ko laal. Ku sa mbir nar a dëgër doo ko laal. Waaye képp koo xamante ne nii naroo mucc doo ko laal. Waaye képp koo xam ne yaa ngi dégg naroo am jàmm doo ko laal. Dégg Jimbori dafa doon loo xamante ne nii yaa ngi dégg fi ne góor gi bi gannaaw bi mu fi bàyyeekoo ñi ngi ko dëxëñaale loo xamante ne nii daf caarax muy fawqa darajaati ji nga xam ne dama ko doon liggéey. Ndax xamaloon nañ ma ne ma góor gi xamaloon na ma ne ma yaa ngi dégg Jimbori boo ko raxee ak fawqa darajaati àddina bu tukki la. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a tàkk, soo ko laalee tàkk. Président de la république soo ko bëggee gis muy të, soo ko laalee danañ laajte yow yaay kan, dañ la oolu. Dégg lii dafa doon bayra boo xam ne képp ku ma ko jox lenn rek laa lay musloo. Su dee góor nga, dama lay musloo jigéen. Ndax jigéen ñi dañ lay topp lool.
Su dee jigéen nga, dama lay musululoo góor ñi, ndax boo ko laalee góor ñi dañ lay topp lool. Dégg Jimbori li ci ne. Mënumaa toog fii di ko faram-fàcc, ndax mooy cangat gi nga xam ne moo gën a kawe ci réew mi.
Moom Jimbori.
Ku amul xaalis nag wala ay waxi kese, bul ma wax ci waxi Jimbori, ndax liggéey bi dafa métti. Lépp loo xamante ne nii dafa nekk ci aaya buy ubbi ci doomu aadama ci alxuraan, dañ ko cee def. Lépp luy futuhaat wala arzaq dañ ko def ci Jimbori. Lépp loo xam ne taxsin la ci alxuraan, loo xamante ne nii dafay aar, mi ngi ci Jimbori. Dégg, dama bëgg ñëpp xam ne Jimbori du mbiri caaxaan.
Téere cosaan yi tamit yaakaar naa ñi ko fi jël ci kër gi bëri na.
Waaw, téere yi de mën naa la cee wan sax quelque rek nga xool. Gis nga, mooy téere yi.
Waaw.
Du ma wax lan laa koy defaree. Waaye ndax léegi nit ñi dañoo gëmatul Yàlla. Gis nga téere yi.
Waaw.
Dafa ànd ak mes.
Mes.
Li tax ma koy liggéey mooy ñi ci biti ñu leen di dàqee sonal leen lool.
Policiers yeeg yooyu.
Jooy yi ñuy jooy di oote policiers yeeg di leen dàqee di leen fitnaal. Gis nga boo ko takkee.
Waaw.
Su la auto police waroon a jël si ba nga xam ko.
Waaw.
Soo ko takkee. Billaahi wallaahi watallaahi doo dem.
Duñ la yóbbu.
Duñ la yóbbu. Te gis nga lii, képp ku ko takk, su fekkee ne dafa am koo jëflante woon ak mu war la wala ku la tooñoon, dina am gàcce ba nga teg ci sa bët. Dégg nit tooñ na ma, ma topp ko takk téere wii boole ko li nga xam ne moom laa koy liggéeyee, di ko liggéey, di ko liggéey ba mu am gàcce goo xam ne kenn xamul nu mu toll ca pénc ma. Soo yoroon jabar, yaa ngi dégg, sa jabar dana tas. Soo yoroon kër, sa kër ga dana daanu wala da nga ko jaay. Soo yoroon ay doom, yaa ngi dégg, danañ commencé di am ay jafe-jafe. Amut kenn juguñ nag pour lor benn doomu aadama, waaye gis nga, yaa ngi dégg. Lépp lum jaral nit pour mu yàq ko, dana ma jaral ko man pour mu baax. Lépp lu jaral doomu aadama bi, yaa ngi dégg, pour mu taxaw yàq moromam doomu aadamam bi, na la jaral lu raw loolu, yaa ngi dégg, ba yow, yaa ngi dégg, ku la laal, yaa ngi dégg, Yàlla musal la ci loolu. Ba pare lii dama bëgg jigéen ñëpp utal ci seen doom yi. Ndax dégg.
Waaw.
Dëkk bi ngi commencé yàqu de.
Dëgg la, mi ngi yàqu.
Dorog baa ngi dugg ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax am na dorog woo xam ne ma ngay bàyyeekoo ca bitim réew.
Waaw.
Tudd sumba.
Sumba.
Gis nga sumba googu, ku bëgg Yàlla musal ci sa doom ji.
Waaw.
Utal ko ci gàllaaj gii mu takk ko. Lépp luy këfaale doomu aadama ci jamono ju yàqu gii, du ko këf. Dégg nañ moytu sumba.
Sumba kon drogue la.
Dorog bu garaaw a garaaw bu may dégg sumba, bés bu fi wàccee. Ah, gone yi yàqu woon nañ, waaye danañ gën a yàqu. Waaye képp koo xam ne da ngaa jaar ci suñ bunt.
Waaw.
Danañ la jox gàllaaj gi.
Waaw.
Ba pare jox la ci sax garantie, su la neexee boo koy jël si nga indaale commissaire mu signé.
Ah, lii de mooy mën a ñaan moom.
Bés boo koy jël si laa la wax, bu la neexee nga indaale commissaire mu signé wala ñu dem ñu signé. Samay mbir nag dara ci yombut, yaa ngi dégg, waaye képp ku ko utiliser.
Waaw.
Wala bala nga koo jël. Su la neexee nga ñëw indaale garantie, ma garantie la. Li may def dama koo xam dégg te mën ko.
Leer na te am na solo. Numéro yaa ngi noonu affiché, numéro téléphone sëriñ bi, képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Nopp lan moo ci gën a gaaw nit ki bëgg la far la force?
Waaw, boobu nag moom bi nga xam ne nag noob ak pël la. Boobu moom man moom laay far di liggéey, waaye pour nit am ko, fokk Yàlla defal la ki ngay nopp mën a lekk sa lekk wala mun mën a naan sa naan. Duut nag noob goo xam ne fay lor nit, ndax am na noob yoo xam ne noob ak sunguf la. Sunguf du rees. Gis nga nit ñi dañoo war a utandiku sunguf. Gis nga man kàttan gi may defar sax, defareewuma ko sunguf. Kàttan gi ñu ngi ko liggéeyee ca Nigeria. Ku leen xam-xam ne ay jaggaar lañ yoo xam ne dañoo am doole ba mel ni mbaam. Li nga xam ne moom la ñuy utiliser ci mbir mi ba def ko, yaa ngi dégg, ca sunguf si, dindi sunguf si def ko ndox, nit mën koo naan. Ñu jaarale ko ci laboratoire yi, traité ko. Bokk na ci laaj, bokk na ci jinjar, bokk na ci muscade, bokk na ci, yaa ngi dégg, poobar, bokk na ci, yaa ngi dégg, gis nga, petit cola. Yooyu yëpp la ñuy jël boolante kook benn secret boo xam ne moom lay ànd ak. Ñu daal di koy wal nag, mixer ko. Suñ ko mixé ba noppi, doo ko dugal ci laboratoire yi, jàllale ko ci ba mu génn. Dégg, gis nga kattan googu. Boobu dama du nekk sax di ci wax lu bëri. Ndax kattan la goo xam ne képp ku ko utiliser, man sama garabi kattan yi sax dafa amul traitement. Ay naan la traitement laak da ngay ñëwaat, soo jëlee bii bu jeexee nga ñëwaat, yooyu yëpp ay système yi sàcc la. Nit soo mënee dara da nga koy def mu wér. Man kattan gi may joxe, ku ma ko jox soo ko naanee tey. Tey ngay sëy li nga xam ne, yaa ngi dégg, moom nga bëgg.
Da nga sëy ba tooyal ba doyal.
Da nga def loo xamante ni yaa ngi dégg bëri na jamono joo xamante ni yaa ngi dégg musoo koo am, da nga ko am. Ndax dafay raxas sa deret ji. Deret ji bu tilimee dafay indi néew kàttan. Su raxee jabet dafay wàññi kàttan. Su raxee, yaa ngi dégg, rein yi ak poumon yi léeg-léeg dafay mel ni lu buuse, lu fatt, ndax doomu aadama dafay am tame bu ne ci biiram. Tame boobu bu fekkee ne dafa buuse, dafay waral, yaa ngi dégg, kàttan gi du dox ni mu war a doxee. Deret ji bu setut, kàttan gi du dox nu mu war a doxee. Su fekkee ne, yaa ngi dégg, nelaw yi doyut, kàttan gi du dox nu mu war a doxee. Mbir yi nag, yaa ngi dégg, bii dana la nel comme garabi pharmacie yi ni nga koy naanee nelaw dallu. Da nga ko nelaw dallu, waaye gis nga boo eewoo dana doy waar lool.
Kéemaan la.
Kéemaan la.
Ñu ñëw ci politiciens yi. Président Macky Sall nga doon jàppale, mu def déclaration ne dootu nekk candidat. Nga ne kon ñi ma gis doyuñ ma, Sonko ma doy. Ci moment boobu nga doon taxawu Sonko.
Waaw, alhamdulilah, président Macky Sall ànd nañoo ak moom ànd boo xam ne bañ àndee ak moom ba bi ñuy tàqalikoo ak moom, mësta dugg ci dara te gañewut ko.
Dafa gagné élection yi.
Élection bépp bu mu mës a dem ñu ànd ci rek, Yàlla defal na ko ci ndam, mu gañe ko ci jàmm. Bi mu demee ba ne nag fi mu nekk nii nag dëgg dëgg doyal naa, bàyyi naa, damay dem. Ñun ñëpp a ànd ak moom bàyyi. Waaye it nit mën ngaa xool ku la doy. Ñun Bassirou Diomaye Diakhar Faye oowut ñu. Ñun it oowuñ ko. Ndax li nga xam ne moom la tal muy régler réew mi mi ngi ci. Ñun it liñ tal muy dimbale jaamu Yàlla yi ñi ngi ci. Amuñ joti kenn. Waaye dafa fekk ne gaal gi ki ko jiite di ko dawal, ànd ak président Ousmane Sonko. Dëgg-dëgg ñooñu dañ leen di ñaanal, ndax 5 at du wut 2 fan. Ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex, dimbale leen. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci gouvernement bi, commencé di indi ay coow, di wax ay wax, di tëkku ay nit. Dégg maa la wax ne la balaa weer yi di ñëw, da nga dégg seeni jafe-jafe. Te gis nga gouvernement bi bees na tax. Waaye gis naa ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi ciy wàcce, ñi ngi bàyyeekoo ci gouvernement bi.
Yow lay wax nii.
Ñoo xamante ni dañ leen dindi yóbbu leen fëleen. Dégg. Gouvernement bi gis naa ci bopp yoo xam ne àndoon nañ ba ñëpp gis leen. Ñu yaakaar leen lool. Yaakaar ne réeroo du mës a am. Gis naa réeroo te yàggatul dara. Dégg. Gis naa koo xam ne ci làmb ji, ñëpp a ngi yaakaar ne mbiram jeex na, te mbiram dafay doog a tàkk.
Looy wax nii.
Waaw. Gis naa tamit mbër moo xam ne ay nitam ko encadré, di jaay doole, di def ay yëf. Yaakaar ne, yaa ngi dégg, mbir muñ dugg dañ koy gañe. Dégg. Ñooñu gis naa seen gàcc. Ah, bu fekkee ne sukkuñ ci sama ron wala ñu ooma. Xam nga yaa ngi fàttaliku ba may wax ca Sa Thiès, di ko wax naan ko moom benn xaritam bu ma oowoon ñu koy wax Narka. Muy bëreeg Reug Reug, ma ne ko Sa Thiès na ma oo rek appel vidéo, jarul muy ñëw, na ma xool ma xool ko. Ma defal ko li ma koy defal. Ma ne ko Reug Reug musta daan waaye danaa ko daane. Dégg.
Waaw.
Dama bëgg ñu xam ma, xam maay kan. Su ma jugee, sëriñ sëppay dem toog.
Dégg naa dégg.
Su ma jugee, sëriñ sëppay dem toog. Su ma fi newut, ku nekkee def lu la neex, di wax lu la neex. Waaye su ma ñëwee, lépp danaa ko delloo ci ordre.
Ci ordre. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Balaa maa tàggatoo, damay wax ne rek Alaaji Madun, tey bëggoon naa def jàngale mu yaatu waaye temps bi mayewu ko. Waaye jàngale bi bi ci jiitu, damaa bëgg sëriñ si di def ni man, di jël alquran ji di ko bind bopp ba bopp, comme ni ma koy bindee nii.
Xoolal lii, sëñ bi, lii faa nga jël ko parce que.
Alaaji Madun, lii damaa bëgg sëriñ si di ko bind.
Lii ban bind la?
Di ko jox jaamu Yàlla yi. Bind yi dafa am bu nekkul ci lu muy dox. Alam nasara gi am na ci li muy dox. Fatxan gi am ci lu muy dox. Ibtaal gi am ci lu muy dox. Waaye yaa ngi dégg, bépp boo xamante ne ni dama koo bind fii rek, benn bu ci ne am na ci lu muy dox. Sëriñ si nañuy toog di bind, nañuy toog di ñaan Yàlla. Waaye sëriñ si nañ xam sunguf di ko jox nit ñi. Xamuñ sunguf. Ku dut pël xamoo sunguf. Da nga cee juux. Dégg, 99 sunguf ñoo nekk nii. Benn bu ci ne am ci lu muy dox, Alaaji Madun. 99 sunguf yoo xam ne li nga gis fii bokkut ak li nekk ci biir. Te jubluwuñ ci lu dul dimbale jaamu Yàlla yi.
Am na ci yoo xam ne dafay ànd ak alquran, am na ci yoo xam ne moom kese lay doon. Te lépp lu ñuy liggéey rek dafa doon loo xam ne buñ koy liggéey mën nañ cee teg garantie. Duñ ko liggéey rek bala nii nga dem. Dañ lay jox lu wér ba pare wax la lu wóor loo mën a dégg. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Di ñaanal ku tedd ki nga xam ne tey jii nii suñu yaakaar yi tey ak ëllëg moom la, muy Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Mahi, xaadimul ummati. Di ñaanal Serigne Mbay Si Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal waa Laayeen, waa Canaba, waa Ñeseen. Di ñaanal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Ñaanal waa jàngo bi, ñaanal leen Yàlla may leen wér. Gis nga, ñii ñoo amee réew mi, ñii ñooy ñaanal réew mi, waaye ñun dañoo jokk ci ñoom, doon ay jëwrin di liggéey, doon ay jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne bugguñ dara loo xamante ni duut yoon ñu ciy dugg. Dégg?
Waaw.
Jaaro bi nga xam ne dama koy liggéey, damay jël sa tur, dugal ko ci biir. Ndax jaaro bi doo ñëw rek jënd ko dem, da ngay commandé. Dañuy jël sa tur bind ko ci biir, jël xaatim bi war a nekk ci jaaro bi def ko ci jaaro baa ngi nii. Man moom laa takk, man li may takk laay joxe, mi ngi nii. Képp ku ko bëgg, bii ni nga ko gisee nii, noonu lañ la koy joxee. Fii la ñuy dugal tur wi, fii la ñuy ubbi dugal ci tur wi. Lii ñu def ci xaatim bi. Ku ko bëgg nii ñu ko nii nga ko gisee nii, noonu lañ la koy joxee. Sëriñ sang fi nag di ut ay jaaru, di ci dugal ay xoox, di ci dugal ay këyit, di naxe. Dégg, dama bëgg njub delsi, dama bëgg sëriñ si delsi, ñi ragaloon internet delsi, ndax dara taxutoon ñu daw fegu lu dul yàqkat yi nga xam ne dañ fee ne. Man nag ñëw naa indaale sama bale, ñoom ñëpp danaa leen faxas.
Keroog sa waajur bi muy génn àdduna, yaakaar naa jour boobu am nga lu la metti bi mu génnee àdduna, mais avant muy génn àdduna, gan kàddu ngeen mujjee waxtaan yéen ñaar? Ndeysaan, sëñ bi bul jooy. La ilaha illallah. Tët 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 ñu daggal émission foofu. Waaw, daggal ma tëj bu ko defee, parce que bëgguma sëñ bi di jooy. Wallaay ndeysaan. Tëjal mbokk yi, numéro yaa ngi doon affiché. Gaynde Fouta la ñu dalaloon. Yéen ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV. Yàlla ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.